Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak Suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag, balaa may commencer sama ay chroniqueur, damay souhaiter joyeux anniversaire à Yves, Yves mu guddi gi, waaye Yves mu DTV, Yves mu Suñu People. Maa ngi lay souhaiter yow longue vie, santé, prospérité. Nee naa la loo dund rek doyul, dundal 100 ans sans ordonnance, sans l'hôpital. Nee naa la nag télé yeeg internet yëpp yow yaa ko tey instant bi nii li ngay def, macha Allah. Yow dundal rek, fekkee ah lépp daal di ñëw rek, waaw, nga daal di koy jëriñoo. Ñu ngi la koy ñaanal bu wér a wér a wér. Tey nag sama vidéo dafay wax ci ñi nga xamante ne dañ ñàkk savoir vivre. Ñàkk savoir vivre nag, boo ko déggee, mooy ki nga xamante ne da ngeen bokkoon quartier wala ngeen dëkk ci même kër, mu daal di avancer rek, Yàlla daal di koy ubbil xéewal. Ndax nee naa la wërsëg yemul, te ku nekk ak sa xéewal bi nga xamante ne moom la la Yàlla defal. Te nag boo nekkul yaafus, góorgóorlu lool rek, li nga xamante ne moo nekk ci àddina bi rek jombul kenn, muy oto yeeg avion yeeg kër yeeg yëpp, pour nit ñi la. Yàlla defu ko pour mala yi, waaye daf ko def ko pour nit ñi. Bàyyi leen, Sénégalais yi, yéen laay waxal, bàyyi leen ñàkk savoir vivre. Nit nekk ak yow ba avancé rek, nga nekk di wax ci ginnaawam naan: "Xoole, fii la nekkoon kat, ah, mel nii ak naa kii nga xamante ne fii la nekkoon, lekk katab suuf la woon bi mu nekkee xale, def na lii, def na laa, ah, xale bi ca koñ ba kat moo ko def nangam ak nangam." Bàyyi leen bu nit ñi avancé ngeen di wax ci ñoom lu ñaaw. Ku nekk da nga ñaan Yàlla boo dawalee oto tey, bu subaa nga dawal avion, gannaaw suba nga dawal jet privé wala leneen ak leneen. Ndax nee naa la loolu noonu Yàlla defaru ko pour mala yi, waaye daf ko defar pour nit ñi. Kon yow boo ko jombalee sa bopp ba nga toog sa buntu kër, jéemoo ñefe, jéemoo def dara lu dul toog sa buntu kër di duula ka day ba nit ko romb la, taalab otoom di dawal, wala mu yor jet privé, wala mu yore avion am di ko dawal, nga ñee ko bay bëgga dee, toog fa nga toog di yàq deram, yaa ngi tardé. Sénégalais yi, bàyyi leen tardé te ngeen dem liggéeyi, dem defi ni nit ñi di def. Moo gën ngeen toog, ku ngeen gis mu avancé ngeen naan: "Fii la nekkoon di def nangam, moom kat fii la nekkoon yor gitaaram, yori rastaam, fii kayit la nekkoon di def nangam." Yow kay romb la avancé yor otoom, nga naan: "Mooy yow kii nga xam ne nangam ak nangam", di wax lu ñaaw ci moom. Bàyyi leen seen dund hypocrite yooyu ngeen di dund, Sénégalais yi, te ngeen jéem a avancé ni nit ñi. Bàyyi leen li ngeen di waxal nit ñi, wax ju ñaaw ji ngeen di waxal nit ñi. Ah, Sénégalais moo gën a ñaaw làmmiñ. Dangay nekk ci dara, avancé, ah, am sa situation, ñu lay sulil say mboot ak di la wax lu ñaaw ak lu nekk ñu la koy waxal. Yàlla waxul kenn dara. Ku nekk da nga ñaan Yàlla boo dawalee charrette, bu subaa nga dawal avion, gannaaw suba nga dawal jet privé. Yàlla li mu fi wàccee pour nit ñi la. Yow boo ko jombalee sa bopp, ñàkk fayda, toog fa nga toog jombalee ko.